Ci wolof, El Hadj Assane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay ziar di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci gàmmu geeg xayma gi ñu def ci wàllu accident yeeg bakkan yi ci rot, 10 ci la ñu toll ña ca faatu ci yoonu gàmmu gi, 8 yi ci accident, ñaar ñeneen ci hôpital. Xibaar yi bokk na ci it gàmmu geneen ñuy waajal ca Medina Baye, gàmmu waat gi, kilifa yi diwaan ga fa, sëriñ si, mbokki kilifa ya fa di sàkku ci ñi nga xamante ni ñooy autorités yi ñu taxaw ci wàllu ndox mi ngir mu doy fa, courant bi naka noonu ak wàllu cetal ñeel gàmmuwaat gi ca Medina Baye. Leneen ci xibaar ak Oxfam ak rapport bi mu génnee ci wàllu ñàkk yemale ci dundin ci jamonoy coronavirus, Sénégal am na ca place fukkeel ba ci 160 yoo jël. Ci weneen wàll, rapport bi ñaawlu nag ñu ne dogal yu bees yu Fonds monétaire international jëm ci sàkku ci gouvernement yi ci àddina ñu wàññi lu jëm ci wàllu seeni bor ak déficit budget yi. Abdoulaye Diop ci technique bi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak xibaar yu tiis di bakkan yu rot ci yoonu Tiwaawan ci kaw gàmmu gi nga xamante ni ci la ñu génn samedi ji, gane si àddina gën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am ca ñu suñu borom dogal ñu génn ci àddina, 10 ci la ñu toll ci accident, 8 ya, ñaar yeneen ci hôpital. Leeral ca Tiwaawan yu soxna Maguette Sow.
8 nit ñoo gaañu ci ay accident ak ñeneen ñaar ñoo xam ne laata ñoo egsi ci bërëbu fajukaay yi lañu ñàkk seen bakkan. Loolee mooy lim bi ñu doon saytu wërgu yaramu askan wi ci gàmmu Tiwaawoon bi joxe. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Pape Ibrahima Camara di directeur district sanitaire bu Tiwaawoon, li ñu jot ci ay malade ci xew-xew bi takk woon na lool.
Am na accident yu am yoo xam ni 8 nit faatu nañ ci, wante loolu yëpp mi ngi jóge ci yoon yi nga xam ni ñu ngi ñëw Tiwaawoon. Am na aussi ñaari nit ñoo xam ne aussi ñàkk nañ seen bakkan, mais ñooñu moom dañu nekkoon seen kër, biñ leen di indi ci bërëbu fajukaay fekk nañ ñu ñàkk seen bakkan ba pare.
Fii ak i fan rek nag ñu egg ci lii di gàmmu Njaasaan, docteur Camara di xamle ne waajal nañ bu baax ngir taxawu gàmmu Njaasaan bi ba mu mat sëkk.
Njaasaan aussi noonu la, ndax liggéey bi tàmbali nañ ko yàgg na ba nga xam ni ñiy faj déjà ci wàllu bërëb yi ñuy fajee am nañ benn point fixe de vaccination, am nañ aussi neuf postes avancés yi nga xam ni am na ay fajkat ci fay nekk. Garab yi aussi depuis une semaine jot nañ leen ba mi ngi Ndiassane. Hôpital Tivaouane dina nekk en alerte comme hôpital Thiès. Minimum am na au moins plus de 10 ambulances yoo xam ni mën nañ leen mobiliser ak SAMU national pour transport médicalisé.
Directeur district sanitaire bu Tivaouane di xamle itam ne ci seen couverture bi ñu doon amal ñoo ngi doon sensibiliser contre li nga xamante ne mooy mbas mi, waaye daal ba tey dafa mel ni askan wi sawaruñu ci lii di ñàkk yi nga xam ne mooy xeex lii di Covid 19. Tivaouane, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Maguette. Ñu dem Medina Baye, diwaan geneen gu tedd ci Sénégal, ak waajal gi ñeel gàmmuwaat gi ginnaaw gàmmu gi, ceetlu gi ci rëq-rëq, ñàkkum ndox ak courant ak yeneen waral kilifa ya fa di sàkku ci autorités yi ñu taxaw ca ngir gàmmuwaat gi. Abdoulaye Diassine Diallo.
Président COMAF dafa njëkk rek masawu taalibe yi ci ñenn jafe-jafe yu ñu jot a dund ci gàmmu bi, laata muy ñëwaat rek ci difficulté yu ñu jànkonteel ci organisation bi. Baye Mamour Niass lu mu xamle mooy.
Dëkk bi am na jafe-jafe ndox bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ci côté courant bi, wax nañ ma ne ma am na ay coupure, ay dagg-dagg coupure yoo xam ne am na depuis ci gàmm gi, rawatina diggante gàmm ak gàmmuwaat, àggaguñ ci gàmmuwaat.
Ngir dem Medina Baye nag faw nga jaar ci ay yoon. Yoon yooyu nag baaxuñu, bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay kaddu Baye Mamour Niass.
Mbedd yi nag jëm Medina Baye amu ci benn boo xam ne nii baax na. Yii dañoo xar, yii dañoo toj. Nañ ñu dimbale ci tëli yi pour Kaolack waaye gën a am yoon yu jaar.
Beneen jafe-jafe bu am ci biir Medina Baye mooy rek mbirum assainissement. Ci loolu nag président COMAF mu ngi interpellé bu baax a baax président de la République ngir mu indi ci ay saafara.
Problème bi ñu gën a am Medina Baye nag mooy assainissement. Président, boo fi ñëwoon wëral sa bopp, da nga gis loo xam ne nii dana la yéem ci koñ yi, ci dëkk yi, ci ruq-ruqaan yi, ci wetu jumaa ji nga xam ne fa la Mawlana Cheikh Ibrahima tëdd, fa la ñuy jaamoo Yàlla. Kon ñi ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaa yore dernière décision ci Sénégal, nga taxawal ñu ci lii. Demande sociale la, askan wi ñoo koy sàkku, taalibe bàyyi ci àddina bi ak ci réew ñoo koy sàkku.
Ñii di waa comité d'organisation bu gàmmu international bu Medina Baye, lu ñu jàpp rek mooy nguur gi dafa war a solutionner nu mu gën a gaawee jafe-jafe yooyu. Loolu day tax rek ñu mën a amal organisation yeneen gàmmu yi comme nu mu ko waree. Abdoulaye Diassine Diallo, Medina Baye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Abdoulaye, ñu ziar bu baax sëñ Baye Mamoun, waaye it xalifa bu tedd bi, sëñ Cheikh Maay Ibrahima Niass ca Medina Baye, rawatina dalal gi ñeel groupe Futurs Médias démb ci njiital Birane Ndour. Ñu des ak kilifa yu baax yu tedd yu Sénégal ak waajal gi ñeel gàmmu yi fu ci mel ni Njàmbur Sine. Njàmbur Sine ma nga ca commune bu Patar Sine ca Fatick. Naqaree dem lool nag, yoon wa sant Sekk lool, rawatina jamono yu nu fay waajal ndaje mu nu fay amal at mu ne am solo lool, ndajem diine 28e édition bi, 22 ci weer wi di octobre lay doon. Moo waral kilifa ya fa ca Njàmbur Sine di sàkku ci Ageroute Sénégal, état bi naka noonu, ngir ñu mun leen a dëral yoon woowee laata taalibe yi war fa mun a jaar wuyu si ci gàmmuk Serigne Cheikh Ndigal Sène. Aminata Goudiaby.
Kilifa yi ngànk wàllu administration ak itam daanaka chef de service yëpp yi nekkee ci région bi, ñoom ñëpp demoon ba ca Njàmbur Siin ngir rek amal fa ab réunion boo xam ni dañ ko jagleel gàmmu gi nga xam ni moom la Serigne Cheikh Ndigal Sène di amal at bu jot. Xew-xew la boo xam ni daanaka ay junni junni taalibe ñoo fay daje yoo xam ne ci Sénégal la ñuy jóge ba sax ci diaspora bi. Waaye nag dugg ci village boobu lu metti la ndaxte dafa enclavé. Serigne Babacar Diop moom mooy secrétaire général comité d'organisation bu gàmmu googu.
Dëkk bi nit ñi jote ci day xaw a metti ndax yoon yi dañoo neexut. Ñu ngi ñaan Ageroute ak direction des routes ñu jàppale ñu. Yoon yi nga xam ne ñooy priorité mooy yoonu Ñaaxar bi dañ koy defar te pareegul. Fi yoon bi yem muy Mbadat, diggante Mbadat ak Njàmbur, li muy gàtt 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 dafa naqari bi xam ne jaar fi metti na.
Waa Ageroute nag am nañu ab solution bu ñu wax ne dina ñëw bu yàggul dara ci enclavement wu Njàmbur Siin, ndaxte fas yéene nañoo defar ab tali boo xam ni day jóge Ñaaxaar jaar Njàmbur Siin dem ba Ngoye. Ngoye nag village la bu féete ci région bu Diourbel. Abdou Diop, adjoint gouverneur bu Fatick la chargé du développement.
Muy wàllum piste bi, te ku ne ndaje gu toll nii rek xam ne déplacement wu milliers de talibé, te loolu day soxla, day jaadu fa ñuy jaar tamit yoon boo xam ne bu praticable la, te loolu tamit dinañ ci gën a def ay jéego.
Beneen doléance boo xam ne comité d'organisation bu gàmmu Njàmbur Siin bi teg nañ ko mooy nee ñu ndox mu doy ci ñi nga xam ni ñoom ñooy junniy junniy invité yi fay ñëw. Serigne Babacar Diop ne léeg-léeg day am ay jafe-jafe.
Kon ndox mi dina commencé ñàkk-ñàkk boo xam ne te teewut hydraulique kat dañ fi andi ay camions citernes yu bëree bëree bëri ak ay bâche, mais dañuy dem ba forage bi dootul attan li fi nekk ci mbooloo. Loolu moo taxoon sëñ bi amoon mébétu na defaat beneen forage ci dëkk bi ndax bés boobu.
Waa gendarmerie, waa Office national de l'assainissement ak itam yeneen services régionaux yi nekkee ci Fatick jël nañu ay engagement ne daañu def seen kéem kattan ba gàmmu Serigne Cheikh Ndigal Sène gi nga xam ne ren 22 ci weeru octobre lañ ko fas yéene amal mën a jaar yoon bañ a am benn jafe-jafe. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Étudiant université Amadou Mahtar Mbow ñoo yëglu grève bu nu utalul ab appliqué tàmbali alxamis ji nga xamante ni mooy ubbiteeg seen daara ju kawe jooje. Ñoom la nu bëgg ci kilifa yi, rawatina njiitu réew mi président Sall, mooy ak yeggale ñeel chantier bu campus ba ca Diamniadio. Ajaratu Rakki Diagne.
Yassé Ndiaye di chargé des revendications bu coordination des étudiants de l'université Amadou Mahtar Mbow ni conditions de travail yi ñu nekkee ay conditions yu métti la.
Ñu ngi nekk fii ci cité Kër Góor gi, ci campus boo xamante ni campus bu xat la. Mënuñu fi def suñu ay cours normalement. Salle yi tamit mënul contenir tous les étudiants. Ba tax na étudiants yi di dem fii ba UCAD di fa defi ay cours. Ginnaaw bi nga xamante ni nag chantier bi mi ngi dem, ñu jox ñu ay dates yu dul jeex. Njëkkee ko ci ministre Cheikh Oumar Anne, ñeenti dates yu bokkul ak moromam jox nañu ko fi. Le président de la République recevoir étudiant UAM, nga ni université bi pare na, inauguration dong moo ci des. Juillet lañ nekkoon boobu, août passé na, septembre passé na, ñu ngi ci octobre ba léegi gisuñu dara. Dig ñu tamit ay filières yoo xamante ni ba nii France daal di xëddeen, gisuñu si dara. Beneen bi ci gën a méttee ci mooy ñu ñuy wax ay master yoo xamante ni maanaam da ngay jóge UAM dem UVS pour defee fa master. Rik waaye xanaa bu dee master UVS rek la, bi ñu amee suñu bac xëy, xanaa kon ñu demoon UVS dafa jànge.
Fi ñu toll nii nag, étudiants yi nangootuñu dégg dara. Li ñu bëgg rek ñoom mooy ñu yóbbu leen ci seen campus bi.
Seen amical yi fi nekk, seen ay maire jàppale leen, doon leen fayal ay logement fii nii. Ñu résilier contrat yépp ni Diamniadio leen jëm cette fois-ci. Ñu ñëw ba octobre, le ministre Moussa Baldé faalewul UAM, waxul ci seen problème, boolewu ko ci sax ci ay préoccupation. Mu nekk loo xamante ni étudiants yépp ñu ngi ànd di ko naqarlu. Te fi mu ne nii nag ñun amatuñ lu ñu bëgg, amatuñ lu ñuy bañ. Conditions yi ñu nekkoon, ñu ñuy baaxleel ay cours, étudiants yi bu ñu xëyee jàngi suba gi, ñee ñëw jàngi si ngoon gi, loolu lañ bëgg mu dakk. Lu ñu bëgg mooy nañu livrer suñu université dans les plus brefs délais. À l'unanimité la ko étudiants yi ne du ñu jàngi tant que livré wuñ suñu ay chantier.
Condition yi ñu nekkee université Amadou Mahtar Mbow tar na lool, ba tax na su ci autorité yi jugul ci ni mu gën a gaawee, année scolaire bi nar na bëri ay perturbations.
Ñeneen ñu yëglu mooy ñi yëngu ci wàllu defaram glace gi. Ñoom nag facture yu cher yu Senelec la ñuy jàmbat, ndax ñu ne usines yi glace yi yii nërmeelu nañ ya des ñoom ay jafe-jafe yi nen ca bu nu bëggee wéyal liggéey gi faaw yokkute jëm ci seeni njëkk la ñuy jaayee, ndax ni nu ko waxee facture yu cher yu Senelec la leen ci gën a metti ci seeni kàddu mooy.
Dafa mel ni état bi yëgalu ko yaramam. Mbuur, Ndeye Mati Dieng.
Mënatuñu dékku facture yi leen Senelec di andil. Li leen nag jaaykatu glace yi ne faaw ñu wax ko ba ñëpp dégg ko. Daouda Sarr moom mooy secrétaire général bu Aproglace, mu di kuréel gi ëmb jaaykatu glace yi nekk ci Sénégal.
Taxe bi ñu Senelec di teg ci prix fixe bi, defe naa ni boobu benn la mu nekk loo xamante ni lu cher la. Li nga xamante ni moom la ñu Senelec di taxé aussi ci K1 bi ak K2, dafa nekk des tarifs yi nga xamante ni yokku na. Tous les pièces de rechange boo ci jënd da ngay fay xaalis double ba nga daan fay.
Ñoom ñi le sax di xamle ne bari na ci usine yoo xam ne jamono ji dañ ko rek daal di tëj. Li ko waral nag moo di seen loxo moo jotatul seen ginnaaw.
Pas mal d'usines suñu amee jafe-jafe rek, c'est par rapport ak Senelec, parce que les factures sont vraiment trop salées par rapport ak li nga xamante ni moom la ñuy am ci revenu. Fin du mois day jot nga dem lebiwaat xaalis ñëw dugalaat ko ci usine bi, wala nga dem utiwaat xaalis dem defaat ko ci usine bi. Loolu xam nga ni xaw a métti la te lu dis. La fois passée dama soxla woon glace ci Magal Touba bi. Usine bi ma dee indiqué, damaa dem fekk ñu ma boobu tëj na depuis 3 semaines xaw ma 4 semaines.
Ñoom ñi lekkoon di ay jaaykatu glace ne dafa mel ni nguurub Sénégal dafa leen a fàtte, ndax ñu ne ba file amul benn ndimbal bu tukkee ci nguur gi jëm ci ñoom.
Yàggul président woo na toutes les couches économiques de société ba mu des le secteur de la glace. Mburu rek, mburu kuy defar mburu da ngay soxla ci glace. Ñi nga xam ne dañuy jaay mburu mën a am sañ-sañu yokk mburu, ñun ñi nga xamante ni ñoo leen di indil seen matière première amuñ sañ-sañ yokk. Loolu aussi beneen mbir la.
Ñoom ñi le sax di artu way jëfandikoo yi, di xamle ni ci ay fan yu néew bu ñu amul saafara, li ñuy mujjee def moo di yokku njëgu glace gi, ndax ci noonee dong la ñuy mën a amee ndëgër laay.
Yokk bi jàpp nañ lu mën da ñàkk la.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Oxfam génne rapport ci àddina, 161 ci réew, Sénégal jël ca fukkeelu place ba. Rapport bi jëm ci wàllu xeex ak lu jëm ci ñàkk yamale ñeel nekkin wi ci askan wi ak penc meeg seen dundin. Loolee di place bu baax ci Sénégal, ndax am na ci réew yu bari yu kuréel gi di Oxfam gis ne ñoom seen xeex bi daal demee wu ni mesures yi ñu waroon jël ci jamonoy Covid 19 gi jëluñu ko ngir wàllu inégalité ak coono ak ñenn ci askan wi. Ci weneen wàll, ñoom Oxfam di ñaawlu ay dogal ak i digle tukkee ci këru koppar gi di FMI, Fonds monétaire international, ngir daal di sàkku ci nguur yenn yi ñu wàññi seeni bor ak yeneen. Waaye loolee sàkku nañ ci nguur gu mel ni gu Sénégal mu bañ a topp loolu ne ay ndigal. Abdourahmane Diallo.
Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xam ni Oxfam def na ko ci lu jëm ci xeex ndóol ak xeet gi ni mel, wala boog fexe ba ñi am ak ñi ñàkk xaw a mën a tolloo, seetlu nañ ni lu ëpp ci nguur yi nekk ci àdduna bi dañu wàññi woon seen dépense ci lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram, wàllum njàng mi ak wàllum dimbalante, ci jamono ji nga xam ni ndóol wi mu ngi am doole. Ndax sax fi mu ne nii liggéeykat yi ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel ngir mën a faj seeni soxla, ndax jamono dafa metti. Ci tableau bi nga xam ni nag seetlu nañ ni réew yu bëri li leen war seen diggante ak seen askan, rawatina ñi nga xam ni seen loxo jotul seeni ginnaaw, jafe-jafe lañ ci jànkonteel. Sénégal moom am na ab yoon bi nga xam ni daf ko tëral. Ci yoon boobu sax tax ci 100 boo jël ñu yokk ci 5 ci lu jëm ci budget bi jëm ci wàllum njàng mi, 100 boo jël ñu yokk ci 3 ci budget bi nga xam ni dafa jëm ci wàllum dimbale askan wi. Loolu nag dafa fekk ni dafa am ay dogal yu bari nga xam ni dañ ko jël, rawatina wàllum fraude ak xeet gi ni mel. Li ni mel sax a tax seen recette fiscale yi daal di yokku ci 100 boo jël 12. Loolu nag boo gisee tamit ñu am ko, dafa fekk société civile Sénégal bi xar ci tànk tubéyam ba nguur gi mën a jël ay dogal yu war a mën a tax loolu noonu yépp mën a yemb. Teewul rapport Oxfam bi di ñaax nguur gi tamit daal di dugal loxoom ci lu jëm ci recette domestique yi, maanaam askan wi ñoom it ñu daal di fay lempo ak xeet gi ni mel. Waaye tamit muy ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum impôt ak xeet gi ni mel ñuy sellal. Rapport Oxfam boobu tamit di ñaawlu dogal yu bees yi nga xam ne FMI bëgg nañu jël ko, maanaam wàññi bor yi ak xeet gi ni mel, ndax jàpp na ni dogal yooyu dina tax ba ndóol mi gën a am doole ci réew yi. Li ni mel sax a tax ñuy ñaan Sénégal bañ di nangu institution financière yi dogal yi nga xam ne dañ koy bëgg, ndax nag jàpp nañ ni xeex ndóol wala boog ñi ñàkk ak ñu am war a mën a toll, loolu mbir la bi nga xam ni askan wu ne war na koo mën a dox. Rapport bi nag 161 gouvernement lañ ko jagleloon.
Jërëjëf Abdourahmane. État bu Sénégal dina jël mesures yi war yëpp ngir régler crise ba kër gi di Poste nekke. Loolee kàddu la yu jëwriñ ji ñu dénk wàllu télécommunication. Mu teg ca leeral di nag lu jëm ci bor bi état war la woon ak Poste, daanaka fay na la desoon lépp, mu toll ci 42 ci milliards diggante 2021 ak 2022. Ministre Moussa Bocar Thiam ni waxee ci jokkoom ak Mouhamed Jo Diop.
Effectivement, di regretter yenn incident yi am wala yenn situation yi am tey dans la journée, di xamal nit ñi rek bon que président de la République, son excellence Macky Sall, jël na la pleine mesure et la pleine portée des difficultés de la SN La Poste, et que toutes les mesures yi nga xamante ne war nañ ko jël pour que Poste mën na nekk une société viable, une société vraiment à la pointe effectivement de la situation économique même actuelle. Dinañ ko jël. Ñu ngi ciy liggéey bu baax, tous les ministères ñu ngi ciy liggéey. Ministère fii fekk naa fi liggéey bi ba ma ñëwee yàggul, mais fekk naa ci liggéey bu am solo bu ñu nekk di def actuellement pour jéem a xool naka la ñu mën a génnee poste ci ay jafe-jafe. Waaw, xam leen nag poste, jafe-jafe poste nag du tey, dafa nekk lu yàgg yàgg yàgg, depuis presque mën naa 20 ans de situation boo xam ne depuis 20 ans la. Donc mooy aboutir situation bi ñu am tey jii. Mais en tout cas, je rassure justement, je rassure simplement tous les acteurs. En tant que ministre, je peux rassurer que tous les acteurs, que toutes les mesures possibles pour que ñu mën a am une solution définitive, même bu dee graduelle la, étape par étape, en tout cas si pour mën a régler les difficultés de la poste, dinañ ko def. Te loolu ci lañ nekk. Je comprends qu'effectivement que ñu bëri mën nañu am ay difficultés aujourd'hui de trésorerie au niveau de la poste, c'est vrai, réalité la.
Mais solution yi, est-ce que mën nañ jàpp ne dootul sori?
Oui, bien sûr, parce qu'aujourd'hui il y a urgence quand même pour que ñu trouve des solutions et puis le président de la République avec son premier ministre dinañ jël toutes les mesures utiles pour que très rapidement qu'on arrive à décanter cette situation quand même qui est quand même une sorte de souffrance, hein, pour certains agents, certains acteurs, certains bénéficiaires.
RFM
Sport gi, Hadj Youssouf, maa ngi lay ziar.
Di la fay, Hadj Assane.
Ñu waxtaanee football beeg mondial bi. Sénégal dina yóbbu 300 supporters ci kaw Coupe du monde bi ci Qatar.
Ministre bi ñu dénk wàllum tàggat yaram moo ko xamle ginnaaw bi mu desee kon 36 fan ci ndoxteelu Coupe du monde bi. Nee na supporters yi kon état bi moo leen jël en charge ngir ñu mën a kon ñaax gaynde yu Sénégal ñu mën a am ndam ci jongante boobule. Yankhoba Diattara ci micro ki jiite ANPS di Abdoulaye Thiam foofu ca Qatar.
Xam nga FIFA dafa am ñoo xam ne dafa leen di agréé, daf ñooy mën a dem ci état Qatar ak ñi nga xam ne ñoo yor mbir yooyu ci Qatar, da signé ak ñoom ay convention lépp. Loolu ci noonu ci la Fédération sénégalaise de football ak ministère bi signé ak benn agent. Am na xam-xam bu leer ci loolu, ñu signé ak moom. Moom moo ñëw Qatar signé ak waa autorité qatari yi nga xam ni ñoo yor loolu, mais également ci encadrement ak supervision wu ambassadeur bi nga xam ne moo fi nekkal Sénégal. Donc pour que fi nga xam ni supporters yi dañ fay dëkk, dañ fay séjourner, mais également lépp li nga xam ne moo ci war ci hébergement, ci transport, mais également ci accompagnement, matukaay yëpp ñu jël ko pour que daal, comme ni ko président la bëggee, incha Allahu rabbi, séjour bi nekk séjour bu mucc ayib, mais également suñu supporter équipe bi ba dem final, ba remporter ndam li, incha Allahu rabbi. Defe naa ni matukaay yooyu yëpp Sénégal jël na ko. Waaw, supporters yi nga xam ni gouvernement bi dina ko jël en charge pour ñu ñëw accompagner équipe bi, biñ ci waxtaanee ak waa fédération, ndax li nga xam ni moom la ñu FIFA jox ci nombre de billets ak ci place yi ñu réservé, biñ ko nattee, mais également ci suñu doole fi mu toll, 300 supporters la ñu bëgg a jëlee Sénégal, donc yoo xam ni dinañ ñëw. 300 yooyu nag, 150 yi moom la ñuy jox supporters yi, ñeneen ñi naturellement famille joueurs yi la, ñeneen ñi mooy officiels yi. Donc ba nga xam ni incha Allahu rabbi ñooñu ñëpp daal jël nañ matukaay pour que ñëpp mën naa ni nekk dans d'excellentes conditions de séjour fii ci Qatar.
Mu ngoog, ministre des sports Yankhoba Diattara ci supporters yooyu ñu nar a yóbbu ca Qatar. Déggaguma ci nag turu Ablaye Diop ak Youssouf ak man mi la. En attendant ñu dem ca Tugal ak Ligue des champions européenne, wéyelu ko ñeenteelu journée bi.
Ci groupe C bi, bu 19h jotee, Sadio Mané ak Bayern Munich dañuy dem ca République tchèque daje ak Victoria Plzen. Waa Bayern kon benn poñ cote la ñu soxla ngir mun a qualifier ci huitième de finale yi. FC Barcelone moom mooy troisième, ñetti poñ la am, di dalal Inter Milan mi ko daanoon kon semaine bi passée. Pape Gueye ak Olympique de Marseille ñooy daje ak Sporting Portugal. Tottenham bu Pape Matar Sarr di daje ak Francfort di club Allemagne. Ci groupe A bi, 16h45, Naples Ajax Amsterdam. Naples moo gañoon match aller bi. Liverpool di fekki Glasgow Rangers ca Écosse. Ci groupe B bi, Atlético Madrid Club Bruges, 16h45. Bayer Leverkusen FC Porto, 19h lay doon.
Ñu dellu si ci résultat yu démb yi.
Bokk na ci match yi gënoon fës, Milan AC mi doon daje ak Chelsea. Chelsea daan ko, da ko daanaat 2 bal ci dara, ndax ci àll bi moo ko daanoon. Aubameyang moom dugal na, moom sax mooy benn doom Afrique bu dugaloon démb ci bëccëg bi. Kalidou Koulibaly moom titulaire la woon ci équipe bu Chelsea. Edouard Mendy mu yoon ca banc ba. Fodé Ballo-Touré, bi match bi desee 10 minutes la dugg ci côté Milan AC. Abdou Diallo moom it dugg ci 10 minutes yu mujj yi ci match bi doxoon diggante Leipzig ak Celtic Glasgow. Équipe am bii di Leipzig moom mujjee gagné.
Mbetteel bi démb ca Israël xewee, Maccabi Haïfa moo daan Juventus de Turin 2 bal ci 0. Défenseur international sénégalais bii di Abdoulaye Seck, bi match bi desee 24 simili la dugg. Club israélien bi nag def lu rëy, ndax bi mu mujjee gagné ci Ligue des Champions atum 2002 la woon, kon 20 at ci ginnaaw. Real Madrid moom qualifié na ci huitième de finale yi ginnaaw bi mu defee match nul 1-1 ak Shakhtar Donetsk. Rudiger, défenseur allemand bi, kon moo dugal biu Real bi bi match bi desee kon ay seconde muy jeex. PSG ak Benfica 1-1 ca Parc des Princes. Kylian Mbappé dugal penalty bi, mooy 38 but 38 ci Ligue des Champions. Ba tax na kon moom Mbappé moom mooy ki dax dugal ci taarixu PSG ci wàllum Ligue des Champions, jàll ci kanam Edinson Cavani. Yeneen ñetti résultat yu mujj yi: match nul la 0-0 diggante Copenhague ak Manchester City, 1-1 diggante Dortmund ak FC Séville. Score boobu tamit la ñu gis diggante Dinamo Zagreb ak Salzbourg, ku nekk benn bi nga dugal sa moxom.
Ñu jeexalee làmb ji.
Ak li di combat yi nga xamante ni daanaka dina ñëwaat ci télé yi ginnaaw bi ñu nemmeekoo saison bi passé, combat yu bëri PPV la, maanaam ci internet bi lañ koy jaarale. Ba tax na kon amateurs yi ak tamit ñi seen xel màcc ci wàllum làmb jàpp ni lii dina tax ba kon cofeel bi ñuy am ci làmb mën a dellusiwaat. Ñu ànd ci ak Rougetu Sakho.
Lii bokk na ci li gën a béglu amateur yi, moo di delloo si waat yenn combat yu mag yi ci chaîne de télévision yi. Malick Thiandoum di taskatu xabaar, xam-xamam màcc ci wàllum tàggat yaram, ñu ràññee ko ci wàllum làmb bu baax a baax, nekk ca groupe Futurs Médias, di ko rafetlu.
Dañ koy rafetlu parce que télévision yu bëri yu nga xam ne tey dañu doon yëngu ci wàllu làmb, amatuñu ay combat yu ñuy retransmettre en direct, te loolu dafay nekk ay grand moment yu nga xam ne public bi dañu koy soxla, télévision bi daf koy soxla.
Kii moom amateur la di wuyoo ci turu Ada Fass. La mu xamle mooy retransmission combat yooyu le ci télé yi dina tax ba askan wi gën a joxaat bopp li di làmb bu baax a baax.
Da ngay jënd code di seetaan sa lamb ba des ñaari mbëri mag yi fi ñu war a bëree, affaire yi dagg. Loolu rafetul, comprendre nga? Doo mën a seetaan lamb ji boo demul stade. Mais comme nuñ ko waxee ni danañ ko teg en direct télé, ñëpp di ko seetaan, loolu tamit luy dundal lamb la, parce que boo xoolee lamb si gannaaw dañ ko doon wonee télé, foofu la lamb gënoon am doole, foofu la lamb gënoon am ampleur. Mais léegi xoolal lamb nu mu mel.
Donte sax ma ngay wëy di fësal kontaanteem, moom Malick Thiandoum jàpp na ne mbirum delloowaat combat yi ci télé yi doonul luy wëy.
Boo amul lu ñu tuddee carnet d'adresse, amuloo yenn relation yi, amuloo benn notoriété bi, amuloo yenn garantie yi, amuloo également yenn affiche yi nga xam ne dafay accrocher le grand public, doo ko mun am. Donc pour l'instant mun nañu wax ni Gaston rek moom moo ci bénéficier wu. Donc nekkul lu nga xam ni luy wéy lay doon. Ce qui est sûr mooy yeneen promoteurs yi dinañu continuer di def seen pay-per-view.
Waa axlu làmb jàpp nañ ne li di PPV dana nësaxal làmb, ba tax ñuy ñaan promoteur yi ñu delluwaat ci télé yi, ndax taxawaay bi ñu yàgg a am ngir suqali lii di làmb kenn mënu ko na table.
Rougetu Sakho Xayasan, fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Hadji Youssouf, ñu dalal Jean Paul Ndour ci chronique culture bi.
Dal leen jàmm. Poésie lañ koy tàmbalee ak ñaareelu édition prix Parlons Poésie. 10 finaliste yi ñu sélectionné xam nañu leen, ñu teewlu ci Serigne Saliou Seck.
Membre yuy bokk ci jury bu prix Parlons Poésie daal di sélectionné lu toll ci 10 ouvrage yoo xam ne si tànn nañ leen ci 32. Ñu mën caa lim Peuple de l'eau bi nga xam ni Issa Darman Sarr moo ko bind, Les Érudits bu Ousmane Tall, Rhapsodie bu Cissé Kane Diallo, Ombrage du berceau bu El Hadji Ibrahima Kanté, Page noire bu Maodo Sy, Sagesse du parallèle bu Pape Fall, Chant et clameur bu Abdoulaye Anne, Poème fragment bu Félix Mendy, L'entonnoir du sable bu Damel, Dans le reflet de mon âme bu Ousseynou Ndiaye. Jury bu prix Parlons Poésie nag, ki ko jiite moo di poète bi nekkit critique littéraire di Waly Ba mi nga xam ne moo nar a tànn ñetti lauréat ci weeru novembre bi, ñu daal di leen di tekk ci ordre de mérite bi nga xam ne dinañ ko fésal ci weeru décembre, nar a yamo itam ak bis bi nga xam ne si ci lañ leen nar a jox seeni raaya. Ci fàttali, prix Parlons Poésie, association Parlons Poésie ñoo ko taxawaloon ci atum 2020, muy récompenser at mu Yàlla sàkk benn texte poétique boo xam ne dafay original.
Li nar a am tey bokk na ci conférence ci festival bi ñu duppee Doc Chine fii ci Afrique, ñu war ko amal ca théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Mu nekk conférence boo xamante ne ñu ngi koy def nag ci 20eeli anniversaire u établissement, 20eeli anniversaire u nag diggante Union africaine ak Chine. Ci noonu CGTN di chaîne bu Chine, ci noonu nag CGTN di télévision bu Chine lëkkaloo ceek Union africaine nag ak itam ministère chinois.
De la culture ak bu tourisme ak Union africaine, ñoom ñëpp nag ñoom ñoo lëkkaloo ngir amal boobule conférence. Fii la ñu yem ak yéen ci seen chronique culture ba ëllëg, incha Allah.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal waxtaan la ak waxaale ba juboo. Aminata Touré waxtaan naak président Macky Sall, juboowuñu, mu waxaale ak ñoom juboowuñu, tax jamono ji ñu nekk ci mbii cok mbaalo. L'Observateur ne firnde li moo di moom Aminata Touré jël na projet de loi ba yóbbu ko ca pencum ndayu réew ma di Assemblée nationale, ne li mu bëgg moo di képp ku bokk ak njiitu réew mi nga génne sa loxo ci nii réew mi di doxe. Journal Futurs Médias bi ne président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar tontu na ko. Maître Oumar Youm ne proposition de loi bi demul fenn, te sax li muy wundu xaaj ak seen la ci am réew. Mu yokku ca ne li muy sàkku ci Aminata Touré moo di mu jëlaat projet bi delloo ko këram, ndax du jàll. Maître Oumar Youm ne fi mu ko tekk nag moo di nekk njiitul président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, te lépp dina leer bu session ordinaire bi ubbee 14 ci weeru octobre bi. Abdoul Mbaye ne moom daal li muy bañ moo di ak jaay doole. Waa coalition Juste ci Vox Populi ne Aminata Touré projet de loi bi mu bëgg a def discrimination la, te article 25 bu constitution bi di càrtum réew mi moo ni dara warul tënk nit ci liggéeyam ndax wàllu waasu, wàllu xeet, góor nga wala jigéen, wala sax fii la jóge wala fële la bàyyeekoo. Elimane Kane bu Lex Africa ci Enquête yéeni kaay ne Aminata Touré projet de loi bi mbiri boppam la ci bëgg a lijjanti ak faj mer. Mer ci politique nag ñaar la: mer meru ba far mer, wala mer mer boo xam ne cinéma da koy jàpp ba faaw. Le Quotidien bii loi bu ci Mimi yaakaar waa PDS ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, ndax fàtte xaju fi. Mimi mi tey démb moo sonaloon witt waa PDS ak kër yi, demoon sax ba jàpp seen njiit di Karim Meïssa Wade, yóbbu ko ca kaso ba. Kaso boobee jural ko tey ñuy wax waxi amnistie ko moom ak Khalifa Ababacar Sall. Si du Quotidien loi amnistie bi itam leneen la, ndax am na junniy xel ñaar. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne buñ ko tegee faaw ñu encadré ko. Li ñu war a encadré ba mu leer kay moo di waxi troisième mandat yi. Bés bi Le Jour ne Oxfam wax nan lan ca gis. Le Témoin li mu gis ci ëllëgu PS di Parti socialiste la xëy di càmbar. Journal bi ne wuutu Aminata Mbengue Ndiaye ci bopp PS moom la Serigne Mbaye Thiam ak Alioune Ndoye bëgg. Lii tax yéenekaay bi jàpp ne jaamaarloo moom mënta ñàkk ci seen diggante askan wekk dundu gu cher geek wàññi gi, xaar bi yàgg na. Le Soleil national ne fi mu toll kay am na luñ ca tënk ba dëxañ ko ci commission. Yéenekaay bi dolli ci ne fii ak weeru janvier atum 2023 lépp li ni gën di jëfandikoo dinañ ko wàññi ba askan wi yëg ci seen bopp. Walf Quotidien ndax li président Macky Sall deful ci diirub 8 at dina ko def ci 3 weer. Ay weer a ngi nii La Poste di yëngu. L'As Quotidien kërug liggéeyukaay gi di La Poste fu nekk la cin la di baxe, liggéeykat ya mer ba futu lañ def, mënatuñoo jot ci seeni koppar. Le Vrai Journal samp laaj na ndax mën nanoo sauver La Poste. Évidence ne xanaa ñu dàq Bibi Baldé ma koy jiite, ndax nag seetlu gi moo di diirub lam fa nekk sagar wéy di fa xeeñ. Direct News ne réew mi kay fu nekk la sagar di xeeñe, muy université yi, napp gi, mbay mi, càmm gi, wér-gi-yaram ba ci collectivité territoriales yi. Communes yi ñoom ñoo fi dàq jëfandikoo courant te lu néew la ñuy fay. Lii Quotidien ne 25 milliards ci xaalis CFA la Senelec def ci atum 2021 bi ci lampi mbedd yi waraloon ñuy wéy di tàkk tàkk guy tekki leneen di ak lakk moom la building administratif defoon la ko taaloon. Susu a gëstu na ko ba xëy becc ko cew xëtam. Xët wu njëkku Libération yéene kaay mbiri hôpital Aristide Le Dantec moo fa nekk. Journal bi ne am na gré à gré bu toll ci 72 milliards ci xaalis CFA, boole ci di leeral kantom ak njiit la di Alvaro Yves Colette ak ni ko Paradise Papers daaneele. Mbiri ndem si yàlla François Mancabou daanoogul. Les Échos yéene kaay ne procureur ubbi na ci information judiciaire ba jébbal dossier ba juge bu deuxième cabinet di Mamadou Seck. Ñu des ak journal Les Échos mi xëy defub gëstu ci naka la Sénégalais yu bëri di dundeek seenub temps. Journal bi ne ñu bëri ci askan wi 17 waxtu ci lu amul njariñ lan koy def. Jigéen ñu bari ñoom 9 waxtook lu topp dañ koy nelaw. Am ci itam géyeen ak njaween yoo xam ne ñoom benn waxtu dinañ ko def ci bool bi toog di lekk. Yéenekaay bi yokku ci ne lii lépp ci réew mi lay xewee. Réew mi fi la gën saar di dëkk bu nekk ci Louga nekk. L'Observateur ne lu doy waar moo fa xew. Génn góor gu ay atam toll ci 69 moo fa taal néegub ku nekkoon soxnaam, ndax góor gi nee na lan moo tax mu sëy ak ndaw si ba am ak moom juróom-ñeenti doom, mu tas dem di sëy ak keneen.
NCA.